Waxtu jot na ba tegal 30 simili, ñu nuyuwaat leen, ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Bokk na ca ponk ci gën a fës jëm ba tey ci wàllu mbëkk mi, 13 nit bokk benn ci famille, ñeent ñi di ay soxna. Ñoom nag 9 fan ci weeru octobre la ñu demoon géej, ba léegi seen ak njaboot, muy njabootuk fay ca diwaanu Thiaroye-sur-Mer, nekk ci njàqare. Ni ngeen dégg ci biir xibaar yi, seen wayjur yu jigéen bi joxe woon koppar yi, mu ne nag fi mu ne nii daal la muy def mooy rëccu, waaye terewut mi ngi woo kilifa yi ñu wallu leen ci mbir moome. Ba tey lu jëm itam ci mbëkk mi ak njeexintal yi mu am, Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières na xupaate du indi saafara. Li ñuy def mooy tekki taabal ji jafe-jafe yi, xool itam naka la ñu koy waxtaanee ba indi ci ay saafara. Beneen ponk, mbokk yi, muy itam lu jëm ci nag ñaareelu yoon ñuy amal bëccëg goo xam ne mi ngi soxal lu jëm ci pétrole ak gaz, waaye itam sunu bërëbu liggéeyukaay fekk baax ci réew mi ak itam cër ban leen jox. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi jëwriñ bu ñu denk wàllu woowee mu rafetlu daal seen taxawaay. Ci biir xibaar yi lay doon. Liggéeykat yu hôpital régional de la Paix ba ca Ziguinchor, ñoom dañoo xëy amal ab toogaanu ñaxtu. Lañu bëgg mooy ñu gën a xoolaat anam yenuy liggéey, waaye itam fay leen lu jëm ca seeni ndàmpaay yu ñu leen yoreel. Boobaak léegi mi ngi toll ci 2 at. Jafe-jafe yooyu ñu am tax na daal ñu ne ci suba gi dañoo xëy amal ab toogaanu ñaxtu, fas yéente wu ñu xànc ak moroomam. Loolu itam ci biir xibaar yi daanu ko faram-fàcce. Tàggat yaram ak li fas yéene am dibéer en direct ci télévision Futurs Médias, Eumeu Sène Tachinga ak Tapha Tine ñoo fas yéene daje. Mu mel ne waa Albourakh Events fi mu ne nii def nañu seen kem kàttan daal, ne ñu ba lu jëm ci wàllum kaaraange gi ñu matal ko. Ndaje mun amaloon ak ñaari manager, ñaari mbër yi fas yéene janoo. Naka noonu itam suñu FDS yi, la ñu bëgg rek mooy lépp lu jëm ci matukaay ñu amal ko ba mu mat sëkk. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxiir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce, incha Allah. Xibaar yi, mbokk yi, dañu koy doore ak fi mu ne nii lii lëmbee réew mi, muy lu jëm ci wàllu mbëkk ma foofee ca diwaanu Thiaroye-sur-Mer ak njaboot gu ñu naan njabootuk fay. 13 ñoo bawoo ci njaboot gi, ñoom ñëpp nekk ay mbokk, nekk itam benn bopp. Ñeent ña nekk ay soxna. 9 fan ci weeru octobre ba tey amuñ ci ñoom benn xibaar, ba tax na seen njaboot nekk daal ci ak tiis ak njàqare. Seen wayjur bu jigéen ne nag tukki boobee def na ca moom 160,000 ngir ñaari doomam daal di dem. Fi mu ne nii nag mu ànd ak rëccu moom soxna si, waaye itam ñoom njaboot gi ñi ngi sàkku rek nag ci ñi ñu leen mën a jàppale ngal la ñu wéyal seet gi ba gis leen ci jàmm. Abi Fay la ñuy fekki Thiaroye-sur-Mer.
9 fan ci weeru octobre, bés bu njabootuk fayen gi dëkk ci Thiaroye-sur-Mer dootul fàtte. 13 ci seeni doom ñoo dem ca géej gi, boobu ak léegi amuñu ci ñoom benn nouvelle.
Man seen yaay tàggu nan seen yaay, buñ leen tàggoo jour bi ñuy dem si lan may door a wax ne ma dama bëgg a dem. Mais si dimanche boobu ñu dem, bi ñuy dem la ma ñaanal leen ñu dem. Waaw, ma ñaanal leen ñu dem, fay na seen xaalis ba pare, te temps boobu gaal yaa ngi tëmba di àgg. Waaw, ñun tamit ñu ñaanal leen rek ñu dem.
Waajur wu jigéen wi rëccu na lool koomam gi mu def ngir njabootam dem màngaani.
Mu ne ma paasal ma foofu, ma dindi xaalis jox ko 400 000. Moom magam bu jigéen bi tamit daan ne kon moom tam na fexe moom tam demaale ànd ak moom. Rëccu naa trop, surtout sama sët bu ndaw bi ci topp, ci laa gën a rëccu ba léegi, ndax xale boobu dafa tollu woon ci man foo xamante ne nii bañ na ko ba yaay sax la ma daan wax, faalewul woon sax yaayam, dafa mel ni lépp man la woon. Mu tax xama lool, même sax du dem finaani sa yaayam, si man mii lay tëdd. Lépp man, pour man lépp man la. Te lii man xaw ma lu ma si dugal, mosuma ko woon nangu. Su ma masaan a gis sa xale yi di dem nii, dama naan ñii seeni yaay sàggan nan.
Ndax ni nu mën a bàyyee seen doom yi ñuy dugg ci gaal yi, defoon naa li ci àdduna du ma dal.
Seen waajur wu góor ci boppam it jamono ji loof, waaye mu ne mi ngay dunde yaakaar.
Waaw, toujours ñu ngi dundee yaakaar ci ku ñu si jàppale it, muy si ñaan ak ci lu mu mën a doon.
Tey njaboot gi mu ngay def kem kàttanam, jël la mu am ngir mën a gisaat ay doomam.
Sarax may def boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, bàyyiwuñu boole kaak ñi def ay recherche, waaye ba léegi dégguñu ci dara, gisuñu dara daal ba tey.
Ñoom ñi ñuy joxoñ baaraamu tuuma ñàkkum xëy mi fii ci mim réew.
Parce que boo yii di dem tey, mënuñoo seetaan seeni waajur, wax dëgg Yàlla, am yenn soxla yi te duñ leen ko mën a fajal.
Fayeen ci jamono ji ñëpp a sëngéem ci ëttu kër gi. Néew na nga gis fi góor gu fi doxantu. Juróom-ñeent teg ci ñeent ci ay jigéen, ñoom ñëpp jël gaal gi dem mbëkk ji dem ca Espagne. Ba tey kenn amul ci ñoom nouvelle.
Habib Faye, yal na leen borom bi nit. Ñu des ba tey ci mbëkk moomu ak jafe-jafe yi. Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, ne xuppaate ak tegi daan yu miti daal mënta tax ñu indi ci saafara. La mu gis nag mooy teg mbir mi ci taabal ji, bu ko defee nguur gi xoolaat politique bi aju ci wàllum nekkiinu askan wi, waaye it lu jëm ci wàllum xeex ndóol gi ci réew mi. Fatoumata Touré ak Jaafara Ba lañ ci àndal ci ay leeral.
Ngir indi ay pexe jëm ci wàllum immigration clandestine, président Macky Sall ni faw rek ñu yokkaat li nga xam ni moo di surveillance yi jëm ci géej gi, wante tamit weñ loxo képp koo xam ne rek dafa bëgg a jaar foofee ci anam bu jaarul yoon. Ki nga xam ne nag mooy président Horizon Sans Frontières, moom mi dafa jàpp ni lii lee doonul solution.
Damay wax ni stratégie boobu, ça risque de ne pas être efficace. Solution bi mënul nekk ni militaire ni policière, parce que tout simplement, boo ko jëlee exemple rek ci Frontex, le Frontex a combien de navires? Plus de 100 navires, ay hélicoptères et 10 000 policiers yoo xam ni dañuy jóg uniquement di surveiller les frontières européennes. Te pourtant li dugg Europe de façon illégale ci 2023 bi ëpp na 200 000.
Li nga xam ne nag moo di ndóol bu métti bi, wante tamit napp bu jaarul yoon, bokk na ci li nga xam ni moo gën a xóotal problème bi. Loolee nag moo mën a justifier dem bu bëri bi nga xam ni xale yi rek soobu nañ ko ci géej gi.
Parce que boo xoolee, boo defee même une cartographie, hein, des zones de départ, da ngay gis c'est les zones de pêche, parce que nappkat yi ñoom gisatuñ seen bopp si seen métier bi nga xam ni au-delà d'être leur métier, dafa nekk seen aada, parce que écrasé par la pêche industrielle et la pêche illicite.
Lu ci topp nag bokk na ci climat politique bi mu jàpp ni oyofalu dara li nga xam ni nag moo di mbir mi nga xam ne Sénégal tey dafa jaxasoo.
Bu nit demee bay jënd, boo jëlee destination Nicaragua dugg aux États-Unis, bu nit jëndee billet bu jar entre 3 et 4 millions, kooku on ne peut plus parler d'extrême pauvreté. Kooku manque d'espoir, parce que vie bi metti na. Kon tey jii nag, je crois que loolu yëpp dañ ci war a waxtaanaat. Ñu ngi dem ci élection yi, état mu pacifié. Te sénégalais yi dem nañ ba nga xam ni gëmatuñ ne mën nañu dund fii ci dëkk bi dignement. Loolu moo tax ñëpp màpp.
Ñu gis ni nag bilan bi mu ngi gën di yokk jëm ci immigration irrégulière, maanaam dem ci géej lu jaarul yoon. Tey jii nag loolee doon li nga xam nag indi na ay jafe-jafe jëm ci famille yu bëri. Ki nga xam ni moo di président Horizon Sans Frontières, moom mi dafa jàpp ni faw rek ñu amal ay assises, waxtaanee li nga xam ni moo di phénomène bi. Bu ko defee ñu trouver ay solution, ndaxte géej gi bakkan yi mu yóbbu bëri na lool.
Fatimata Touré, géej gi walaay bakkan yi ci des bari na jamono ji. Ñu des ba tey ci dogal boobu nga xam ne njiitu réew mi jël na ko foofee ca diwaanu Ndar. Kenn ku ne ak na nga ko gisee. Ñenn ci nappkat yi ne daal wattu waax yi mënta tere ndaw yi dem, ndax sunu waax yi yaatu na yaatuwaay boo xam ne porox ndoll yi bari na. Ñeneen ña dogal bi mën naa indi ay joyanti yi. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñuy fekk ci diwaanu Ndar géej.
Jamono ji mbëkk mi dafa takkarnaase, moo tax sax njiitu réew mi nii dina laal ay pexe ngir lu jëm ci wàllu saytu bi loolee ñu gën ko yokk ngir lii di mbëkk mi ñu mën ko dakkal. Ci diwaanu Ndar gi nag, ñi nga xamante ne ay boroomi xam-xam lañ jëm ci wàllu napp, nee nañu loolee ngir mu am dina jafe, ndaxte xale yi ay prox ndoll yu bare la ñuy jaar.
Parce que géej dafa bare roq, géej dafa bare roq. Loolu moom yaakaaruma ko. Su amee itam nag dana nekk lu nu gënal. Sama benn doom demul, sama benn doom demul. Xëy na si dem, xëy na sama jarbaat la wala bu ma sore te egg na si jàmm ak salaam.
Moom Moussa Ndoye gis na ne nag lu jëm ci wàllu président Macky Sall li mu wax ngir mu mën a nekk dina jafe.
Ndaxte xale yi jamono jile ñu ci bare dañu xàddi.
Géej gi moo yaatu. Boo kere fii xale yi, xale yi àgg foo xamante ne yow da nga naan fii gaal du fi àgg. Kon géej gi ñoom mën nu tee xale yi bañ dem. Gis nga xale yi pour nu bañ dem, maanaam li réew mi bëgg, il faut que ñu def ko xale yi bañ dem. Mooy li ma wax léegi, muy alal ji na nga ko génn dugal ko si askan bi ba pare aussi te nu bàyyi tamit ku toog si réew mi ba jóge fi rek, ah milliards yi nga jëlee si réew mi, réew mi jox nga dem yóbbu ko beneen réew di ko fi investir. Loolu nan ko bàyyi, nanu bàyyi.
Fexe ba lu jëm ci wàllu wax yi ak itam ci suuf si ñu daal koy saytu ngir xale yi duñu mën a dem ci Espagne jaar ci géej gi. Loolu lu mën a nekk la. El Hadji Kane Sow gis-gis bu nu mel laam moom ci quartier bi di Santhiaba la dëkk.
Ay jël ay mesures pour xool sur la surveillance, surtout la surveillance, pour essayer de régler ce problème là, pour problème bi mën a dindeeku, parce que voyage la bu xaw risqué. Donc fekkee daal loolu mën nañ trouver solution aussi tamit def le tout ba créer les emplois.
Jamono ji nag xale yi nga xamante ni dañuy def mbëkk mi bare nañu lool, ña cay faatu itam seen lim kenn mënu ko nattable. Ci diwaanu Ndar Géej li fi génn ci gaal, ñoom nappkat yi nee nañu ñett la ba ñeent ci semaine bu ne.
Aywa, Ousseynou Diop ak Habib Seck, ñu jaajëfal leen, jéggalu ci micro bi. Des ba tey ci xibaar yi, wax itam ci leneen, muy bëccëg gi ñu doon waxtaanee lu jëm ci wàllum pétrole ak gaz fii ci réew mi, waaye itam taxawaay bi ci sunu entreprise yi bawoo ci réew mi wala boog ñu fi fekk baax. Ñaareelu yoon ñu koy amal ca Rombaar Ndiaye ak Alioune Diagne ñoo ko teewe woon ngir yéen.
Wéy di suqali ak di jàppale këru liggéeyukaay yi nekk ci réew mi, lu ni mel jàpp nañ ni lu am solo la ngir rek ay bénéfices yu bari yu jógee ci secteur extractif bi Sénégal mën cee gis boppam.
Ñi koy doxal nag ni mu waree, suñuy xel dal si trop si 2 at yi, 3 at yi nga xam ne ñoo ngi koy dawal, maanaam secrétariat technique bi nga xam ne mooy ñëw luy am mu ne kat ah lan mooy wàllu sénégalais yi di yëngu si koom-koom, lan mooy wàllu xale yi si ay liggéey, naka la ñuy def ba nga xam ne li ñu na li ñu yàlla may te ñu koy préparer mu am njëriñ, ñëpp yëg ko.
Dina am jafe-jafe ndax kii xalaat moom li muy xalaat da koy xalaat rek ci ni mu gën a jube ci xelam. Maintenant buñ koy jéem a nag jëmmal foofu dinañ ci dajeeg ay yenn jafe-jafe. Bokk na ci nu ñuy def ba nga xam ne ndaw yi dinañ leen mën a former ba nga xam ne li ñuy xaar ci ñoom dinañ ko mën, même bu fekkee am nañ métier ba pare, am na leneen lu ñu leen war a dolli ci nu ñu war a doxalee seen métier, muy ay processus dur qualité ak yu mel noonu yoo xam dañ koy soxla pour mën a liggéey ci pétrole ak gaz.
Ci jamono joo xamante ne ñu ngi waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz, acteur ak expert yi nga xamante ne ñoo ko sekk ñi ngi wéy rek di waxtaan ci naka la ñuy def ba entreprise sénégalaise yi le di wéy di gën a gis seen bopp ci mbir mi ne.
Am na waajal bu ñu war a waajal seen bopp ci wàllu financement ba nga xam ni suñ leen joxee marché du ñu am problème mu financement. Am na waajal bu ñu war a waajal seen personnel pour former leen, ak sax nag ni ñuy liggéeyee, seen forme d' organisation ak ni ñuy liggéeyee. Yooyu yëpp dafa am fi mu ne nii nag dañ koy boo waree liggéey ci pétrole, yooyu yëpp da nga koy xoolaat. Kon ñun loolu mooy sunu liggéey.
Lu mel ni 450 milliards si xaalis loo xam ne si affaire pétrole ak gaz dem na si ay sociétés yi nga xam ne ay sociétés sénégalais yi ñoo ko yore, te lu ñu yore loolu société sénégalais yi, njëriñ bi aussi moo war a dem ba yegg si askan bi, population bi ñi siy liggéey, ñi mun a am ay solution pour xale yi nga xam ne dinañu jóg di def ay li ñuy wax ay émigration clandestine dem bitim réew.
Ñoom acteurs yi nga xamante ne ñooy yëngu ci lépp lu jëm ci secteur extractif ñeel mbiru gaz ak pétrole file ci Sénégal di wéy di dalal xel yi ci lépp dina leer nañ ci bépp procédure boo xamante ne yitteel na lépp lu jëm ci mbir mi le.
Aywa, Coro Mbaax Ndiaye, ñu des ak yow, waaye itam des ak ci ndaje moomu ak jëwriñ bi di Antoine Félix Diome. Moom rafetlu na daal ne sunu ndaw yi nekk ci réew mi na ñuy gisee seen bopp ci wàll woowu. Ñu teewlu ko ba tey.
Ndaje bi ñuy sumb tey di ko jëmale ci waxtaanee naka la Sénégal waaye ay doomi réewam yi liggéey ci wàllu secteur privé, maanaam yor seen liggéeyu bopp, mën a jariñoo ak ni askan wi yépp mën a jariñoo ci lii ñu Yàlla baaxee ci at yi weesu, muy pétrole ak gaz. Bi mu feeñee ci suñu réew.
Xar kanam bu bees la war a indi ci réew, waaye xarala ak xarañ la war a indi ci réew. Ñu seetlu ni li tubaab di tuddee malédiction du pétrole ou des ressources naturelles, maanaam musiba buy dal réew yu bari saa yu fa lu mel noonu feeñee. Mu ni ngir dogandu dogaale loolu wala gàttandu jafe-jafe yi mën a juddu ci loolu, mu ni nañu fexe ba sénégalais bu ne gis boppam ci loolu di wërsëg bu bees bu ñu Yàlla baaxee.
Ñu des ba tey ci wàllu pétrole ak gaz ak syndicat bi amaloon ab ndaje mu yaa foofee ca banlieue bu Ndakaaru. Assemblée générale boobee tabb nañ fa ku bees muy El Hadj Maguette Diop. Moom nag joxe na xalaatam ci ne ana nan la fas yéene jàppale nawleem yooyu lee. Ñu teewlu ko ak Abdoulaye Paté Anne.
Syndicat des pétroliers et gaziers du Sénégal du lenn lu dul indi am gis-gis bu bees boo xamante ni moom lañ bëgg a indi ci milieu syndical bi, bëgg ko indi tamit ci milieu pétrolier bi. Ku nekk xam na ni ñi ko taxawal ay travailleurs la yoo xamante ni ñi ngi nekk SAR, ñi Oryx Énergie ak yeneen entreprise yoo xam ne ñu ngi fi. Waaye li ñu yitteel mooy fexe ba indi suñu xalaat ak suñuy gis-gis en tant que liggéeykat yoo xamante ni ci secteur du pétrole lañ nekk, indi suñu xam-xam ak suñu gis-gis ci lépp loo xamante ni dinañ ko def ci secteur pétrolier bi, ngir mu nekk njariñu Sénégal, ngir mu nekk njariñu secteur du pétrole, mais surtout aussi pour mu nekk njariñ pour liggéeykat yi. Depuis 2011, congrès bi mujjee CNTS FC mujjee def, bi ñu defee suñuy gëstu, gis nañ ni madame Baxaw Diong moo yor légalité bi, et lépp lu ñuy def aussi dañ ci bëgg a def ko ci légalité. Moo tax ñu toog fa ñu nekkoon. Fas yéene indi suñuy xalaat ak suñuy gis-gis ci lépp lu jëm ci doxalinu pétrole ci biir Sénégal, muy ci politique bi, ci traitement des travailleurs ak état bi war a jàppale.
Aywa, ñu wax itam ci njaayum gerte gi atum ren fii foofee ca Touba Mbacké. Opérateur yi yëngatu ci wàllum gerte, ñoom nag ña ngay dànkaafu ak artu jafe-jafe yi bokk na ca daal ñu ne fi mu ne nii lu jëm ci koppar yi ñu leen war a lebal te mu aju ci banque yi, fi mu ne nii jotaguñ ci ba noppi itam bu ñuy fay nee ñu daal daa mel ni jënd 10 jaayee juróom la, ndax payoor gi day dis ci ñoom. Bokk na ci yeneen jafe-jafe yu ñu wax ca Touba Mbacké. Pape Balla Gueye ak Talla Samb la ñuy fekki ca dëkk bu ñu naan Touba.
Ay bés des ngir ñu daal di door jënd ak njaayum gerte gi, GIE Codipas di collecte et diffusion des produits agricoles jamono ji ñu ngi daal di yëglu. Ñoom nag ñu ngi joxañ baaraam Sonacos ngir ñuy gaawal seen fay yi saa suñu wàccee gerte gi ci usine bile. Boukounta Ndiaye moom moo nekk secrétaire général bu GIE bi di Codipas.
GIE Codipas, réalisation yi mu jot a def ci 2 at yi, réalisation yu mucc ayib la. Ñoo ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu gerte, muy lu mel ni la Sonacos, mu jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def, surtout ci oto yi nga xam ni moom la ñuy wàcce bu campagne bi jotee. Wàcce boobu ñuy ñaan mu gaaw, ak aussi fay gi nga xam ne moom lañ ñuy fay, fay gi gaaw.
Ci jafe-jafe yi ba tey mooy tardé gi nga xamante ne banques yi ñu ngi koy def ngir daal leen di mën a jox ay financement ak yu ni mel, waaye tamit taux remboursement bi nga xamante ne jàpp nañ ne ba tey dafa.
Ndax taux yi bu demee ba ay 12 % wala 16 %, taux yooyu bu fekkee GIE Codipas bëgg na ko liggéey ak ñëpp organisation xam ñoo ngi liggéey ak banques yi, nga bëgg ko fay, loolu day metti lool. Ba tax na aussi ñoo ngi interpellé foofu état bu Sénégal mu jàppale ñu ci taux yooyu pour que taux yi mën a oyof boobu ñu mën ci liggéey, gis ci suñu bopp aussi, mën a fay xaalis bi nga xam ne moom la ñu banques yi lebal. Ñoo ngi interpellé le ministre de l'intérieur pour wàllu sécurité, mu jàppale nu ci, ndax gerte boo ko tuddee tudd wàllu xaalis, te xaalis aussi boo ko tuddee tudd sécurité.
Assemblée générale goo xamante ne ñu ngi ko doon amal ci teewaayu ñëpp ñuy yëngu ci wàllum gerte gi ci diwaanu Touba ak partenaires yi bokk ci Sonacos ak banque yi lay ñooñee sax ñoom jamono ji ñu ngi fas yéene taxaw temm ngir daal di tontu bëgg-bëgg ñi nga xamante ne ñooy baana baana yi ngir ñu amal campagne njaayum gerte goo xamante ne gu mucc ayib la, di xaarandi itam Seña daal di fixé njëgu kilo gerte gi ci atum ren gile.
Aywa, Pape Balla Gueye ak Talla Samb ca dëkk bu ñu naan Touba. Ñu jógee foofu ca Bawal jàll ca bët Saalum réew mi, foofee ca Ziguinchor, liggéeykat yu hôpital régional de la Paix ba ca Ziguinchor, ñoom dañoo xëy takk morsoy xonq ba noppi itam fastewun xànc ak moromam. Ñoom lañu bëgg rek mooy ñi nga xam ne ñoom seen ñooy seen kilifa yi ñu gestu leen ca mbir ma. Bokk na ca yeesalaat yenn ci ay jumtukaay yu ne ca bërëb ba, waaye ay ndàmpaay yoo xam ne 2 at a ngi nii ñuy daw ca gannaaw. Ñu ne nag bu fekkee ni jëluñu ci saafara, yëngu-yëngal bi dina gën a tar ci kilifa yi. Lamine Ba ak Lamine Mandian la ñuy fekki ca diwaanu Ziguinchor.
Ginnaaw bu ñu toogee ay at ci ay tekk tekkaaral, hôpital régional de la Paix de Ziguinchor tàmbali na ak jafe-jafe yi nga xam ne daan nañ ko fa nemmeeku. Tey ci suba nag, liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi nekk ci SUTSAS, Sintras ak SAMES ñoo boole seen loxo takk ay brassard rouge ngir wane nañu naxar bi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci wàllu jumtukaay néew yi nga xam ne nag moom lay nemmeeku ci biir hôpital bi.
Xam nañ ko hôpital boo xam ne tey moo ngi si 10 at yoo xam ne moo ngi daw. Si diggante 10 at yi, hôpital bi yokkute amu si. Maanaam lal yu fi nekkoon ak li ñu fi fekkoon moo fi nekk ba tey, mais si diggante 10 at yi li ñuy liggéey, liggéeykat yi yokku nañu. Ñoo ngi am itam 152 paramédicaux, maanaam ay lépp luy infirmier, sage-femme. Mais nag maladie itam gën nañ yokk, mais capacité hôpital bi dafa xaw a sooxe, ndaxte lu mu war a daw pour toppatoo maladie instant boobu yokkuwul. Lu fi nekkoon moo fi nekk ba léegi.
Beneen jafe-jafe bi nga xam ne liggéeykat yi yëkkati nañ ko moo ngi jëm ci wàllu fonctionnement hôpital bi. Jàpp nañ ne ab coono bu rëy a rëy la leen indil.
Si côté hôpital bi si boppam, xat-xat bi ak ñàkkum bureau yi, ndaxte spécialiste yu bëri amuñu bureau bu ñuy consulter wu. Maladie yi bëri nañu, mais amuñu fu leen dugal. Donc loolu bokk na si jafe-jafe boo xam ni bâtiment yi doyatul. Donc hôpital bi laaj na ay bâtiment yu bees. Nawet bi itam gis nañ ci ay problème étanchéité ak problème ndox mi dina créer ay problème yu bëri si diggante couloir yi. Maladie amuñu fu ñu toog, yenn saa yi dañuy laqatu fu nekk. Donc hôpital bi laaj na ay defar yu bëri.
Liggéeykat yi ne am na ay ndàmpaay yu bare bari nga xam ne nag hôpital bi yoral na ko 2 at a ngi nii, waaye nee nañu mënuñu fexe ba teg ci seen loxo.
Soolum ndàmpaay bi, hôpital bi am na ay jafe-jafe si côté ndàmpaay bi, parce que amoon nañ problème de kii de fonctionnement. Subvention bu ñuy jox hôpital bi, hôpital bi c'est un hôpital de niveau 2. Donc te subvention bi nga jox bi néew na loolu, te subvention bi normalement moom moo war a subvention d'exploitation la, mais néew na loolu, du couvrir bor yi. Loolu moo tax nag hôpital bi si bor lay dëkkee, ndaxte il faut que mu fonctionner, il faut que ñu toppatoo maladie.
Direction bu hôpital régional La Paix bu Ziguinchor nga xam ne am na yenn pàcc yi nga xam ne interpellé nañ ko ci, nee nañ nag nañ fexe ba àddu ci, indi ci ay leeral.
Aywa, Lamine Ba, ñu jaajëfal ko bu baax. Dellu siwaat ci Ndakaaru, wax itam ci xew-xew bu ñuy amal niki dibeer, muy diggante Eumeu Sène Tay Shinger ak Tapha Tine. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Albourakh Events, ñoom ñoo amal bile xew-xew. Ñu ne lu ñu mën ci wàllum kaaraange gi dinañ ko yokk. Mu mel ne ndaje mi ñu amaloon seq kook FDS yi, ñaari manager yu ñaari mbër yi itam ña nga fa woon. Abi Faye ci ay leeral.
Li jëm ci combat Eumeu Sène ak Tapha Tine, jamono ji ñi ngi ci réglage yu mujj yi. Amal nañ ab réunion ci diggante promoteur bi, CNG ak ñi nga xam ne ñooy way takku der yi ngir jël lépp la nga xamante ne soxla nañu ko ci kaaraange.
Vraiment ñu jël ci dispositif yu am solo. Police a ngi taxaw, ñaari menaces yaa ngi taxaw, président écurie yaa ngi taxaw, ñoom ñëpp ñu d'accord ci principe bi, d'accord ci accord yi nga xam ne moom la ñu wax. Yaakaar naa loolu am solo la.
Ñoom ñii di manager yi teewal mbër yi ña nga fa woon teew.
Lii leen règlement may ñu xam ko, Yàlla suturaal nañu, teel nañ koo xam, xam nañ suñ mbër fi mu war a jaare, xam nañ porte bi mu war a jaare, xam nañ nombre yi ñu war a am, te ñu loolu lañ ci soxla.
Waaw, ñoom aussi wax nañ seen i doléance daal. Bon, côté manager yi moom, pratiquement affaire accompagnateur yi wax nañ ko ko. Accompagnateur yi 20 lañu quoi, 20.
Ca na muy amee saay bu làmb amee di bu mag ci arène nationale, supporters yi fa ñuy féete des nañ koy xaaj.
Ci dispatching bi, Eumeu Sène mooy jël A. Boo naan A mooy boo jógee Canada di ñëw ci stade bi, Am na fi mbër yi duggee en général, foofu la Eumeu Sène war a dugge. Tapha Tine day def la même chose, c'est 20 personnes, mais Tapha Tine day jaar par EDK, ñëw dugg ci porte bi nga xam ne moom la oto yi di duggee en général. Bu ñëwee dugg fii ma taxaw, fi lay duggee.
Promoteur bi, gannaaw bu mu toogee ay at yoo xam ne tëggut làmb, mu ne biyoon dina am spectacle bu mag.
Le 12, di leen wax ni combat bu neex la. Am na combat yu ndaw yu bari yu ci nekk. Am nañ spectacle son et lumière. Boo xoolee écran bi sama ginnaaw, nga xool yu bari yu ñu ci war a def. Baye Demba dina fi ñëw ànd ak groupe 5-5, Pape Diouf dina fi jaar, Sidi Diop, Tarba Mbaye, dina bari artistes yu bëree bëri ba ci Salam Diallo. Kon li ñu fi war a def ci spectacle bari na.
Ci jamono ji, ticket yi ñoom dañu ko wàññi bu baax ngir askan wi mën a dugg seetaan si làmb ji. Promoteur bi xamle li ni mel waral na itam wàllum kaaraange gi, mu ne kii di Tapha Tine ak Eumeu Sène, ku ci nekk waaye takku der yi des nañuy ànd ak yow ba ca arène nationale.
Habib Faye, muy lamb boo xam ne dinañ ko mën a suivre en direct ci Télévision Futurs Médias. Ñu wax itam ci beneen xeetu tàggat yaram muy beach soccer. Mu mel ni nag Ngor ñoom ñaal ñoo jël championnat bi fii ci Sénégal ci kanamu Mbaaw 4 bal ci 3. Maître Augustin Senghor rafetlu na taxawaayu discipline boobu ak itam ni mu tàmbalee di am doole ci réew mi. Ñu teewlu ko.
Tamit ñu gis final boo xam ne final bu jekk bu neex, ñu joué ko ci fair play. Rafetlu rek mooy tey taxawaayu ñaari équipe yi day dal xel, parce que day wane ne soo xoolee ñaari équipe yi, sans compter yeneen joueurs yi nekk seen équipe yi, Sénégal war na fi gënee ay ati at ay équipe nationale yoo xam ne bu ñu demee Afrique wala ci monde bi nañu am taxawaay bu jekk, nañu am ay ndam yu bare bare. Mais am na beneen final boo xam ne mu ngi koy waajal, muy finalu Coupe du Sénégal, muy mercredi bii di ñëw fii nii encore. Na am taxawaay ba tey bu ñu demee ba taxawal li nga xam ne mooy Coupe du Sénégal bi, mu nekk compétition bu bees, dañ dem ba mu wóor ñu ne ñi ñu dënk mbir mi antan nañ ko te mun nañu organiser leneen ci ginnaaw. Te li ñu séntu rek mooy fexe ba beach soccer di am ay compétition yoo xam ne ci diir bu gën a gudd, parce que dëkk yu bare xëj na tey si ñun la ñu roy, mais ñu dañ leen war a weesu, nga xam ne suñu joueurs yi mun nañu am ba 6 mois de compétition, nga xam ne compétition bu ñu dem dina fekk seen waajtaay mët na d'abord ci compétition nationale yi. Donc loolu mooy suñu mbébét mooy.
Aywa, mu ngoog, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru marax yi. Chérif Diop dina fi teew fii ak ay simili yu néew ci xibaar yi ci français. Di leen ñaanal fanaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute.